Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Allahumma axtim bi saadata ajalana wa xaqi bi ziyadata amalana wa aqrum bil afiyati xuduwana wa asalana waj'al ila rahmatika masirana wa ma'alana wasbub sijala afwika ala zunubina wa munna alayna bi sitri uyubina. Allahumma ij'al taqwaka zadana wa saqata bika zuhrana wa i'tiqadana wa amin min al-ju'i wal xawfi biladana wa sa'ira biladil muslimin ya rabbal alamin. Allahumma balligh sawaba ma qara'na wa nuura ma talawna li ruhi sayyidina wa nabina Muhammadin alayhi salatu wa salam. Allahumma balligh sawaba ma qara'na wa nuura ma talawna li ruhi Cheikh Mouhamadul Amin Bara ibn Khadim Rasul wa li arwahi abaihi wa ummahatihi wa aswajihi wa zurriyatihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain wa li arwahi abaina wa ummahatina wa mashaikhina wa li arwahi jamiil muslimina. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiina wa imaamil mursalina. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Dañ tàllal nangu ñaan. Amiin. Mi ngi sant Yàlla bu baax. Di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Di gërëm ku tedd ki. Sëriñ bi ne mi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ne cey jéggulu ñëpp. Nee na mi ngi ciy jiital Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di ñaan suñu borom yàggal ko ca may ko ak wër. Nee na mi ngi koy siyaar bu baax ci bisam bu sell bii moom Cheikh Mountakha. Nga xam ni bés bi moo ko moom. Moo ci joxe ndigal. Moo ko jiite itam. Ca nee na li ko war lépp mu def ko. Nee na li ko war ci bis bi def na ko. Nee li ko war ci njaboot gi ci biir kër gi itam def na ko. Nee na ak sax lu dul màggal gi. Nee na ñu dalal ci suñu xel bu baax. Ci jox gi ñu ko Yàlla jox moom Seex Muntaxa. Di ñaan mu yàgg fi lool ca wér. Nee na mi ngi siyaar mbooleem njabootu ku tedd ki. Ñoom itam di leen jox wàccuwaay boobu. Nee na mi ngi siyaar bu baax Baye Ahmadul Muxtaar. Nee na ñëw na fi démb. Ànd ak ñu bari ci njaboot ak Seex Moustapha. Nee na ngir xam ni kër gi këram la. Bis bi itam bisam la. Nee na moo tax sëñ Ahmadul Muxtaar defee noonu. Nee na sëñ Cheikh nee na mi ngi siyaar ñëpp. Ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ak mbokk yi nga xam ne ay kilifa lañu. Kenn di ay xalifa ci waa kër Serigne Touba yi. Nee na ñoom ñëpp ñu ci bëri ñëwoon nañ fi seen bopp. Ñenn ñi des tam yónnee nañu. Nee na seexi yoon wi itam noonu. Taalibe itam noonu. Nee na agsi nañ ci jàmm ak salaam. Nee tëj nañ kaamil bi ñu doon jàng. Ndax bi weer wi teroo ba léegi. Ñi ngi doon jàng ay kaamil. Di ko gàttandoo bis bi. Ngir jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Nee na ba àgg na ak jàmm. Tëj nañu ko. Nee na mi ngi ñaan Yàlla suñu borom. Mu àggale ko ca yool ba. Ak way juróom ya. Ak képp ku nekk barsàq. Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. Fajal ñu suñuy aajo. Fajal ñu suñuy tawat. Ci barke Seexul Xadiim. Sëñ bi ne dañuy ubbi rek màggal gi. Kon ñu daal di àndandoo dem ci liggéey bi. Ne rawatina waa presse bi. Kenn ku ci nekk xam nga la nga daan def. Jox nañ la benn fiis boo xam ni soo ko toppee liggéey bi dana yomb. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.